Keroog la am di wuutu baayam te moo yebal way gunge yi. Bamba ko wóolu ci jataay, Cheikh Bamba ko wóolu ci jataay, dénk ko naa ko rikk waay bis booba Tuuba waay bum tee ma dem ci njënd yi yéen ko fa yéen bu rëy te diis loola waral bis dem ne diis. Cheikh Moustapha dikk ni soos muñ ba defal ko dénk yi la daan ajoon ci ak ñëwam Tuuba mënee su koo xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loolaa yéen la keroog la Moustapha yebal juróomi góor ñu dal ko jël ci aw defin mu xel dëjul dem nañ lu jiitu yëngu yëngu. Sëriñ Basiiru mooy imaam ñaata na Fatima du maam moom lañ yabal mu andi daam daamar jëkkat ci àll ya ànd ak Muhammadul Amin ak dëgën yi ak tandaxi ci woowa yoon Sëriñ Maxtaar si lañ ca woon si xëri jën ca ànd ya buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yabal ca sowu kër ga daal fa lañu jaar ma ne ko Faal yaa yàgg digg junj buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yabal ca sowu kër ga daal fa lañu jaar ma ne ko Faal yaa yàgg digg junj watab Sëriñ Balla Beriir du siise jiitu du sufeer.